Déstabilisant dina wàññi ci moom dara, parce que ku sañoon booy dem fekki ña nga xamante ni yow yaay seen ministre de tutelle, ñu defal la ab accueil bi war.
Moom problème bi sax daa tàmbali mooy dootul demati ci benn université, ndax étudiants yi ñoo dàq toppandoo ci kuy toppandoo. Fi mu ne université bu mu duggati ñu dàq ko.
Mot d'ordre bi lañ joxe de, mot d'ordre.
Beneen bi mooy bu dee taw kenn du fa beere. Bu dee taw kenn du fa beere, du moment bii la waroon a demee. Wala même bu dee dem di visiter ay chantier ak lu mu mën a doon di ko visiter, mooy dafa waroon a programmer ni def ci programmation ni bu ma demee damay toog ak étudiants yi. Mais dugg université wër ba mu neex la nga génn, étudiants yi xam ni doo toog ak ñoom, suba duñ la déglu, ñaare bi duñ la ko may. Ki ko tooñ nag mooy Ousmane Sonko, ndax moo dem ca baykat yi wax ni man duma njiit guy daw askanam bu amee problème am, damay jël sama responsabilité. Tax na moom mu jëloo mu bëggoon a jël responsabilité am bañ a daw étudiants yi pour dugg biir université, mais contexte yi bokkul. Gis nga baykat yi, bu fa Barthélémy Dias demoon sax ñu déglu ko, parce que dañoo soxla woon ku ko déglu. Bu fa Bougane demoon Ñu déglu ko parce que dañoo soxla woon ku leen déglu.
ñu déglu ko.
Ministre bu fa mën a dem dinañ la déglu, du ndam.
Mooy kuy lab gis ku ko tàllal loxo.
Ku ko tàllal loxo.
Ku ñëw mu jël.
Ku ñëw mu jël. Ñaareel bi mooy yow yaa ngi wax mais déglu wuñ la, mooy parce que solution andiloo li ñu bëggoon nga andil leen, andiloo leen ko, parce que ñi mujj na ñi naan déglu leen, déglu leen, parce que xam nañ ni solution bi andiwoo ko. Gis nga heure booy wax ci mbooloo ba déglu leen ma, bu yeboo nga delloo micro bi, xam ni li ngay wax intéressé wul nit ñi.
Dëgg la.
Ah, ak tàccu leen ko. Li nga wax amul solo.
Waaw, parce que déglu leen ya moom bëri woon na.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen. Ñaareel bi moom mooy bi nga nee am na problème, ministre de l'agriculture dafa génn ni problème amul. Kon yow da nga faa gën a andi problème ci sa dem boobu. Moom moo dal nag ministre bi ak ministre yi. Moom mooy ñaareel bi mooy réew mi nag atte xeex la ñu gën a sawar que atte xuloo. Gis nga moment bii étudiants yi di waxee ni dañuy gréwaat, moment bii la ñu war a toog ak ñoom, waaye du ñu bàyyi ba ñu commencé sànnante xeer ak policiers yi ñuy wax ni nañ leen jukki te waxtaan ak ñoom. Ñeneen ñi commencé ñaan, ana ñi ñaani woon étudiants yi may leen nañu dem ñaan gouvernement bi pour gouvernement bi fay étudiants yi. Mais chaque jour benn côté ngay ñaan, te heure bu ñu bàyyee doo ñaan beneen côté bi, wala beneen côté bi dafa mel ni amuñu solution. Voilà.
Ahmed, étudiants yi daal man ak lu mën a xew rek, yëngal bi moom nañ ko teg ci suuf te jublu ci njàng mi nag, parce qu'il faut dire que Année baa ngi Non.
Non, dañoo war a yëngal de. Non, dañoo war a yëngal. Non, dañoo war a yëngal. Xam nga lu tax ñu war a yëngal na fi? Mooy li may wax chaque jour fii na fi, ñun mënuñoo ànd dajale suñu déem ak suñu lépp dénk la. Dénk la nga naan ñu ñun nañu serré ceinture, yow saa yoo ñu rombee di cris koros di noosi, mënul nekk. Fait étudiants yi dañoo leen a war a jox seen xaalis, nañu yëngal bu baax a baax a baax, parce que yëf yi dafay nuru maa tey. Xam nga lu tax muy nuru maa tey? Abass Fall ñaata la yóbbu mairie Khombole yëpp ci turu Ousmane Sonko? Abbas ñaata la fa yóbbu?
C'est vrai.
Ñaata million lañu wax?
15 xaw ma.
Bari na de, est-ce que le 27, 26?
Jibi Gueye Ndiaye, damaa juum.
C'est pas 27?
Jibi Gueye Ndiaye.
Jibi Gueye Ndiaye.
27 ou 18?
Waaw.
15, 15.
15, ah,
15, 15.
Étudiants yi seen bourse ñaata la? Du 45 xaw ma, la plupart du temps 45 000 francs.
36 000 ba 45
000, waaw.
46 000, kii 36 000, 60 000 ak aide yi 60 000.
Waaw.
Ak 18 000.
15 millions ñaata étudiant la?
Noonu naa faj tuuti de.
Léegi nañ bàyyi 15 yi parce que mën naa am du dajal. Milliards yi oto assemblée yi ñaata étudiant ñoo ci jël seen bourse?
Boo ko divisé par 36 000 rek, 400, c'est 416 000 étudiants.
Benn oto 50 000.
416 000.
Nga jël milliards oto yi.
Benn oto 50
416 étudiants, oui.
Donc yow ñii ñoo toog ci réew mi am jafe-jafe parce que bourse yi ñii pour lekk la, ñii pour naan, ñii pour documentation. Ñooñu toog joxuñu leen seen bos, gis leen ñuy jëndi oto, gis leen ñuy maye maire Khombole 15 millions. Ñu ne nañ muñ. Lu tax ñu leen di wax ñu muñ? Ñu nekk ñu fi pour di saytaane wala di jaxase kenn kenn, mais lu jaadu ñëpp xam nañ ko. Manoo maa xiifloo marloo ma naan ma muñal ba pare di noos. Manta ne étudiants yi ñoo yey ku fa ñëw nañ ko dàq ba pare boole ci nag réclamer li nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, parce que à un moment donné dañoo fee taxaw seen député yooyu xaw ma nu ñu doonati mel ni affaire bi yalwaan la.
Waaw.
Mel ni étudiants yi ñoom dañuy yalwaan loo xamante ne ni wala dañ leen di dimbali wala dañ leen di sarax naan ci àdduna beeg Canada ak Mauritanie ak fële Dubaï. Te yow xaalis boo xam ne dañ koo natt.
Niñ la nattalee yow sa budget, nattal ni ñu nattalee premier ministre, ni ñu nattalee président bi, nattal ne lii moo jëm ci njàng mi. Ñu war leen koo jox mel ni ñoom moomuñu ko. Et puis nag si situation bu toll noonu, man mii rus naa jàkkaarloog étudiants yi naan leen muñ leen. Man dootuma leen wax muñ leen, parce que réew mi am na xaalis. Mais yow, ñaata milliards la waa ji wax ne fan yu néew dinañ ko jéem a jox ko mbaykat yi? Kon réew mi am na xaalis. Nañ jox étudiants yi seen xaalis, ñu bàyyi seen caaxaan yi ñu wax. Soxlawuñu ku leen seet si, soxlawuñu fa jaabante, soxlawuñu ay discours. Nañ leen jox li ñu moom, point barre. Sànq lan la woon? Point barre final wala à la ligne?
À la ligne nga waxoon.
Bii final.
Point final.
Point final.
Te sax Ahmed.
Xanaa finalu ma yow looy waxaat.
Wax nga dëgg, Ahmed tëj na ko, nañ bàyyi mu sedd.
Non, non, vas-y.
Non, dama ko bëgg a wax rek, maanaam paiement bourse yi ñu nekk fii di polémique, nekk ci assemblée bi, ay député yoo xam ne tàccu rek lañ fa nekkee, di ŋàññ étudiants yi naan bourse yi sax di dem bay sàkku naan nañ ko wàññi wala nañ ko éliminer. Xamuñu ne bourse yii nii investissement la bu état bu Sénégal di def à l'avenir ci ñoo xamante ne ñooy étudiants yi, ñooy l'avenir. Ñoom ñoo fi nar a nekk ëllëg bu fi ñii ñëpp jugee, ñun ñëpp ñoom ñooy assurer intérim bi suba. Kon ñoom kay investissement la rek bu jëm à long terme boo xam ne ëllëg ñoom dinañ jëriñ seen réew.
Te barki Dembo Ndiaye, barki Dembo Ndiaye, le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye, généraliser indemnité de logement yi ci ñi nga xamante
Yokkal fonctionnaire bu ne 20 000.
Maanaam 7 % yi nga xamante ni moo desoon ci indemnité de logement yi Macky Sall defoon. Il a donné 93, waaw, 93 %.
Waaw, la Macky joxe woon.
Léegi ñoom ci situation bu metti bii nga xamante ni étudiants yi ñu ngi laaj seen salaire, la ñu jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy les agents, ñu yokkal leen indemnité de logement 100 000 francs.
Et puis
100 000 francs ku ci nekk. Étudiants yi li ñuy laaj matul 100 000 francs ku nekk.
C'est vrai.
Et puis moom moo lii lan la ci ministre de l'enseignement supérieur wala retenir rejet bi nga xamante ne xëy na moom la ko rejet, étudiants yi rejeté.
Lim ci war a
Cheikh Anta Diop, parce que Ndiaga mi ngi wax lu am solo, xëy na étudiants yi jox nañu mot d'ordre yeneen université yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, ba fu mu fa teg tànkam itam ñu ne ko dëppal loolu. Je pense qu'ils ne pourront pas travailler en parfaite harmonie.
Non, li mu ci war a retenir mooy ce problème là doit être résolu. Niñ koy résoudre mooy, dans un premier temps, il faut qu'il y ait un cadre d'échange autorité ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les amicales yi, mooy étudiants yi. Il faut mu woo leen, waxtaan ak ñoom, mu tenir leen langage de vérité. Li nga xamante ne du dañ, mën na ko wala mënu ko. Su dee mënu ko, mu ne étudiants yi carrément état bu Sénégal mënul li ngeen leen di laaj. Su boobaa les étudiants vont en tirer toutes les conséquences. Bu dee mën nañ ko, mu ne leen mën nañ ko te nii lañ koy defee. Su boobaa nag étudiants yi ñoom ñu déggoo ci nii lañ koy defee, état bi respecté wàllam, ñoom ñu mën a continuer seen jàng. Lii de mooy solution bi, amul leneen. Parce que ces étudiants là, bu ñu leen fayul seen bourse, la fin de la semaine prochaine duñ jàngi de. Waaye ça c'est clair. Wala après CAN bi nii, pour bañ a saboter CAN bi, après CAN bi ñu delloo buum ca mboy mboy ba, duñ jàngi. Te déjà dañoo tardé lu bare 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 déjà, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fac droit ak li nga xamante ne mooy seen TD yi. Jamono jii ñu ngi ci ay TD, donc ñoom il faut ñu dimbali leen, ñu dimbali étudiants yi. Ah, bu ma nee xaalis amu fi nag, parce que premier ministre moo taxaw ne du def li nga xamante ne moom mooy ay pexe yi indi xaalis. Mais dëgg-dëgg nag li Ahmed wax dafa nekk dëgg, ndaxte boo jëlee ay milliards def ko ci ay auto député yi nga xamante ne yow poste politique nga am ba pare, yow sa salaire yaa ngi koy jot à temps, nga mën a permettre taxaw devant l'Assemblée nationale nga ne étudiants yi seen bourse yi, ñii ne nañ ko arrêté, ñii ne nañ ko wàññi, ñii ne am na dëkk yoo xamante ne sax duñu am bourse, ba cité dëkku Canada nga xamante ne Canada ñaari bourse, ñaari façon bourse fa am, nga taxaw mën a wax wax ju ñàkk a nekk dëgg lool noonu, juste rek pour mën a jeter les étudiants en ci vindicte populaire, pour ñu bañ a mën a continuer xeex bi, maanaam pour ñu mën leen a bañ a jox seeni bourse. Te pourtant xaalis am na fi, parce que barke Dembo Ndiaye nga wax ne yow dig ne ba nga yëngatoo rek, xaw ma ñaata milliards génn bu ñu war a def ci li nga xamante ni moom mooy gerte gi. Donc le problème des étudiants doit être résolu, et loolu ki koy résoudre, dama yaakaaroon ne premier ministre la, mais ndeysaan c'est pas le premier ministre.
Nee na problème du amee, du moom moo koy lijjanti. Donc le ministre de l'Enseignement supérieur war na mën a toog xool yan.